Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Comme ni ngeen gisee vidéo bi, kooku moom moo nekk tantay Fallou, moom moo nekk Fatima Dieng, doomam moo nekk nii. Instant bi day daw. Ba mu déggee ne Adamo day live, dafa jël ay bagaasam ne day daw. Mais foo dem dina ñëpp la xàmmee, ñëpp a seetaan live bi. Kii doomu xaram la, moo tuumaal Fallou pour ñu tëj ko ci kaso bi. Njëkkoon naa tëdd 5 ans, ñu war koo tëj 10 ans. Ah, ku bon la, ku soxore ngi nii. Kii mooy Fatima Dieng. Dossier bi li ci laxaasu moo bëri. Benn xale bi nee nañ mi ngi ndawam ba tey. Waaw, docteur bi wax na loolu. Ñaar, dafa njëkkoon a def certificat médical le 9. Yow ko def certificat médical le 9, yuuxu yuuxu viol bi le 13. Boobu jàllul, mu dem defaat le 13 bi tamit certificat médical. Beneen bi ci tegu mooy viol la jiñ Fallou, te juge bi nee na kenn violé wu ko. Liñ bind ci dossier médical bi mooy ay baaraam. Baaraam yi ci kan la dem? Moo xoos tun gi maire bi la, wala mu xoos taat yi. Fatima Dieng ku bon la, mi ngi noonu di daw nag. Kii mooy Fatima Dieng, sénégalais yi.